Ak sama frères yi ak sama sœurs yi, Tribune yéenekaay ñu xuus. Très bien. Muut baa mot. Formose nee na muut baa mot. Tribune yéenekaay nee na dépense continue donc dans le rapport budgétaire trimestriel. Gannaaw 8 milliards yu Bakel yi nga xam ne ñu ngi laaj cin faqul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes askanu Bakel naan fu muy 8 milliards yi jaar. Touba tam nee nañ wax fa dëgg neex Yàlla, projet d'assainissement bu 7,5 milliards yi, anam ana installation yi? Foo leen gas, foo leen toj, foo leen rawale ay tuyau? Ndox maa nga tagga tembe nii ngi nii. Waa Touba nee nañu nag na dikk. Yow gouvernement bi, ministre de l'assainissement, faw nga ñëw nag nga wax ñu 7,5 milliards yi nga xam ne moom la ñu prévoir woon pour projet d'assainissement bi, nga wax ñu fa mu jaar. Mamadou Diène Guèye moo samp boobu laaj, ñu gën koy woowee général, mi ngi dëkk ci quartier Feto. Pour ministre bi bu ñuy laaj ko wax wax ji, Mamadou Diène Guèye général dëkk ca quartier Feto nee na 7,5 milliards yi, wax fa dëgg neex Yàlla, yéem na ma nag. Touba ndox mi nga xam ne moo fi dicté ay loi wam samp taw a jóg, waaye nañ ñu wax na fu mu dugg. Xaalis bi nga xam ne dañ ko annoncé woon ci rapport budgétaire trimestriel bi foofee sa Touba, dama ne ana fu xaalis bi jàdd? Ndax bu fekkee dañ ko annoncé mu tegu ci route nationale bi war a utali Touba, nañ ñu wax ndax dafa jàdd Tëngéej wala dafa jàdd Ngaay Mexe wala dafa jàdd Xombol wala dafa jàdd fan. En tout cas waa Touba nee nañ xaar dikkagul de. Ndax dafa jàdd Cëng wala dafa jàdd Ngaay xaar. En tout cas lii ñoom la ñuy laaj, ndax nee na ñu dikkagul de. Nee na gouvernement bi faw nag mu prouver ko ci terrain bi, parce que boo ko prouver ci terrain bi mooy ndox mi dem na. Tribune yéen kaay yemu sax ñëw na ci Babacar Mbaye Ngaraaf, borom Alliance Sauver le Sénégal. Nee na mbir yaa ngi bëgg ëpp nag, te lu ëpp tuuru. Gaañi nañu xam ne président Bassirou Diomaye mii nekkatul président Bassirou Diomaye bu Pastef, nekkatul Diomaye bu coalition Diomaye président. Ba ñu ko tabbee teg ko ca palais bee kër gu weex ga la ñu war a xam ne kon président de tous les Sénégalais, te lépp ñépp nag lenn ku ne la, ku ne am nga ca wàll. Waa Pastef ñii di xatraay di rey seen bokk ne président Diomaye mii lu ñu war a waxtaane ci réew mi dañ ko war a njëkk a waxtaane sa parti ba juum nañ, te ŋàññ yi ñu koy ŋàññ nañu ko ba kàddu yu ñaaw yi ñi ñagas yi ñuy yëkkati di ko teg ci aw ndoddam, ndax d'accord ñu ci doxalin nan ko ba. Dañu war a xam ne Diomaye nekkatul Diomaye bu Pastef, Diomaye bu Sénégal la. Les attaques injustifiées contre le président sont contraires aux valeurs de tradition démocratique du pays. Babacar Mbaye Ngaraaf mooy wax ba tey ci yéenekaay bi. Nee na ceux qui demandent au chef de l'État de servir des intérêts partisans, wax fa dëgg neex Yàlla, xamuñu lan mooy mission président Diomaye. Boo leen xamoon mission di ngeen xam ne daraay Pastef fu mu.